Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, le marabout Socé Serigne Souhaïbou Mané la ñu fekk si, war a seq ak moom waxtaanu yaatu. Bokk na ci Boy Niang 2, ni mu def 2, ni mu affronté Balla Gaye. Papay Boy Niang génn na wax ci Balla Gaye, tëggkatu Boy Niang génn na attaqué Balla Gaye ak tëggkatu Balla Gaye bi. Loolu tamit danañ ci laaj Boy Niang li mu def, ndax dina ko jik wala du ko jik, ndax kii nee na ma am na ci mbër moo xamante ni ndam dana ko jafe. Dinaa ko laaj ban mbër la ci ñaari mbër yi. Mbokk yi, audio Cheikh Bara Ndiaye tamit dinaa ci laaj sëñ Souhaïbou Mané, ndax kii bokk na ci sëriñ si ma njëkk a xam ñu génn ne Ousmane Sonko kenn du ko tëj kaso ca jamono joojee ba mu tàngee. Danañ dugg ci rey yi, danañ dugg ci meurtre yi, danañ dugg ci li xew ci dëkk bi. Mais mbokk yi, am na benn xale bu jigéen boo xamante nii jëf na jëf ju ñaaw joo xamante nii tey bu nee toq ci nopp Sénégalais yi danañ ne lii fooguñu woon ne jigéen dana jëf-jëf ju bone nii. Femme boobu danañ ci dugg tamit andi ci ay leeral. Tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam. Mbokk yi, kii moo dëkk ci diggu Casamance, Serigne Souhaïbou Mané, le grand marabout Socé. Dañ lay bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne bi, ñoo ngi lay jaare. Léegi nag yii.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami ya rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkale alam islam yi yëpp fu ñu mën a nekk, ci ku ci nekk sa tur ak sa jëm, di ñaanal xalifatullah am li tariqatil muridiyya, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Cheikh Mamadou Muntaxa ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim nga ak Cheikh sëpp. Noonu la ñuy ñaanee mboolem kilifa turux yëpp fu ñu mën a nekk, ku ci nekk sa tur ak sa jëm, ñu ngi lay ñaanal tawfeex, gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ nangul sunu gàmm gi nga xam ne ci lañ jóge, mooy mawludu rasul sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne alamul islam yi ñëpp ko bokk, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp lu am rek mu ngi amee ci darajaam. Ñu ngi ci ndokkeel mboolem fu jullit mën a nekk, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne gëjoon nañ fi waaye yegg si nañ, waaye dara lu war lu ko lul ay yitte, yitte yi biti. Léeg-léeg da ngay yitte liggéey bi da lay xaw a njattee noo xam ne daanaka génn du yomb, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yegg si nañ ci jàmm.
Alhamdulilah. Sëñ Souhaïbou, tey bëgg naa dugg ak yow ci gàllaaju soose. Dama dégg ñu ne Sénégal bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo fi njëkk andi bëre. Ñu ne fulaadu bi, ñii ne soose yi, am na ñu ne séeréer si. Mais lamb ba tey xëccoo la, lamb ba tey carte la. Mais tey ku ne xam na soose ci gàllaaju carte wala gàllaaju li nga xamante ni moom mooy xëccoo. Ngay soose, diggante lamb ak soose.
Waa, ala kulli haal, làmb moom buñ ko waxee, làmb moom ay xeet la ci ay ethnie. Daanaka dañoo baaxoo di wax ni séeréer yi ñoom moom làmb. Des fois nga dégg ñu ne la làmb Ndakaaru gi la bawoo, waaye dëgg-dëgg ci cosaan ci Sénégal, làmb ko xamoon bu njëkk wala gàllaaju làmb dëgg, fa nga dugg Casamance.
Casamance.
Wala nga dugg àllu Fuladu bi. Ndax ñoom lañ xamee woon, ñoom ñoo baaxoo woon daan organiser xeeti làmb, xeeti mbapat yi daan ko def ci ay dëkk, nga xam ne benn gàllaaj rek bu ñu la ko joxaan, gàllaaju tànk, dégg nga, wala gàllaaju loxo, daanaka luñ teg yaa koy jël. Waaw, daanaka boo gisee kalaasu Falaye Balde gi, Fodé du suba, ñoom ñi ngay dégg ñëpp. Daanaka ay nitu Fuladu lañ, maanaam ci àllu Casamance bi lañ fële, moo leen fëlal. Dégg nga, ba ci dubalees mi, daanaka ci yooyu lañ xam ba cëppal si Ndakaaru. Ndakaaru nag dëkk la boo xam ne dëkku dox dajal, ñëpp fi daje. Dégg nga, mu doon capital bi, nit ñi baaxoo daan fi def ay làmb faas ci ay jamono. Nga xam ne nga daan dégg ñu naan mbapat faas ak yu mel noonu, ñëpp daan fa bokk daje, lébu yeeg, séeréer yeeg, bawol bawol yeeg, ku ci ne di daan ci bokk di ko, ñu ko daan bokk di ko def. Séeréer nag gën cee fës, ñu baaxoo mu doonoon seen kii nga xam ne bu ñu nawetaan ba noor jot, lañ dajale woon ci lañ ko daan jënde ay nag di daan ko teg, ñu daan def mbapat boo xam ne dañ ci daan invité ñëpp ñu koy def. Waaye dëgg-dëgg cosaan gàllaaju làmb dëgg, gàllaaju mbër dëgg, buñ ko waxaan fii ci Sénégal, mbër bu duggul làmbul Casamance du am ndam.
Du am ndam. Waaw, foofu danañ fa dugg, danañ fa andi ay leeral, ndax ku ne xam na ne Balla Gaye ba tey doomu Casamance la. Boy Niang dëkk na ko. Am na ñu ne Boy Niang sërif yee ko ngemb, te sërif yi dañoo mën a ñaan. Am na ñu ne soose yi ba tey làmb kenn mënu leen cee daan. Boy Niang dafa taxaw fu leer wala taxawul fu leer? Balla Gaye moo nekk ci leer wala nekku ci? Dinaa la ci laaj tuuti ci kanam nga andi ci ay leeral, ba sax bu ko jaree nga wax ñu koy daan. Mais sëñ Souhaïbou, damay dégg ci yow lu doy waar.
Boroom xam-xam la, kilifa la, ñaankatu Yàlla bu mag moo ne ma Serigne Souhaïbou Mané soo dematee ci moom laaj ko gàllaaju kaso bi muy liggéey. Dégg naa nit ki bu ñu ko tëjee ci kaso am nga ci secret boo xamante ni day génn ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Tey foofu laa bëgg ñu dooree fa waxtaan wi.
Waa ala kulli haalin, loolu moom Yàlla may nañu ci xaas. Ñun dañoo doon nit koo xam ne maanaam li ëpp ci li ñu am ci xam-xamu ñaan Yàlla, li ñuy ëpp li ñuy utiliser noonu la.
Ndono.
Donte jàng nañ ko moom amul werante ci dëkk bi. Ndax ñun bi ñuy génn ci média yi, yaakaar naa néew na ñu fi doon génn ci sëriñ. Daanaka bi ñuy génn di exposer tableau, daan ko génne ci télé yi. Jàngale lasaraar doonoon suñu option nga xam ne moo doonoon suñu yitte. Boobu bañ ko daan def, dañ ko daan def ngir ñu xamul asraar, ñu doon yéegukaay ci ñun, mën a jaar ci ñun ngir xam lasaraar. Waaye biñ demee ba jamono ni mu lëbëjee, nga xam ne daanaka picc mu tëb, da nga gis ñoo xam ne seen tuñ yi sax fettegul, seen tuñ yi nga xar, mu leer nañu ci daara ji sax matalaguñ ko. Ñu ñëw ñoo xam ne ñi ay tailleur la ñu woon, daanaka ñoo nekk tailleur bi la ñuy wax. Dégg nga, ñii ay maçon la ñu woon nga daan dégg, ñii ay nangam ay nangam. Daanaka bu yooyu bu amee, la ma sama benn xarit di wax rek, sa doomi sëñ Abdou Latif Jenn, bu yëf yi daan am coow danaan ma baax na ci, ndax ñun ñi nga xam ne dañoo jàngi woon lasaraar ñu mën cee mucc, ñu mën suñu liggéey mën a jaar yoon. Ndax yëf yi moom bu yëngoo rek, ñi nga xam ne xamuñ lasaraar dañ dellu ci liñ nekkoon, wala ñu dellu fori ne, wala ñu dellu xool leneen luñ liggéey. Dégg nga, lu ci bëri ci gàttal daal lu ñu doon la. Tey jii damay faral di wax ne mën naa dëkku ne loolu ñuy wax jàppal ma jàpp. Jàppal fii ma jàppal fii, wala léegi léegi, wala man kat sama société bi nee nañ ma dañ ma fi jëlee, wala place bi kat maa ngi koy xëccoog diw. Yaa ngi dégg, wala diw maa ngi koy yóotu, maa ngi ko bëgg ak juróomi nit wala 10 nit wala 100 nit. Loolu la ñuy wax jàppal ma jàpp. Muy xëccoo. Léegi léegi yor naa ci secret social jooni jooni, tay tay ba mu ko defee suba bu ma la wooyee garanti. Waaw, loolu may Yàlla boo xam ne Yàlla ñu ko dimbalee ci baaxu waajur yi nga xam ne ñoo sonnoon dem uti ji ñëw indi. Waaye nag fekk fi bi ñu indee nag fekk nañ fi ñu doon ñoo xam ne ñu ñaw ñaw xel lañ. Ñu way ci lii lañ. Ndax amaana buñ ci wayloon, buñ ci ñëwatoon, duñ ci mën a jëriñu. Ndax kilifa mën na laa bàyyi dara fekk mënoo ci jëriñu ndax jàngoo ko, xamoo ko. Boo ko xamee nag tawfeex la. Ala kulli haal daal, loolu ñuy wax mbiru kaso. Képp koo xam ne Yàlla nattoon la fa nga dugg fa, wala ñu woo la fa te wóoluwoo nga war a dem plaider ji. Tey jii socc yi dafa am dëj sax. Moom la ñuy wax bantu surur.
Fu muy sax?
Ci biir bàmmeel lay sax. Bantu surur bu sa sax ci biir bàmmeel dafa am nu ñu koy jëndee nag. Buñ la ko joxee nga war a dem leew ji. Kuñ ko ci jox boo ko seexee socc, wallahi lazim boo demee da nga ñëwaat.
Allahu akbar.
Waaw. Bu dee kuñ jàpp koo xam ne téye nañ la ci kaso, nga xam ne yaa ngi ci biir. Am na loo xam ne buñ ko joxee sa waa kër, buñ ko defee ci li nga xam ne lekk boo xam ne mën nañ la ko yóbbul. Dégg nga, buñ ne woon nangami at nga fay tëdd, semaine boobu doo ko toog mu te génn kaso boobu. Barki Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Dégg nga, wala am na ci loo xam ne tamit mën nañ la ko jox lu ñuy bind sa tur la nga def ko sa suuf dàll. Boo layoo yaay am ndam. Dégg nga. Yii daal xam naa ko ci wàllu kaso ci loo xam ne kuñ ko ci mën a defal, buñ ne da nga fa def 5 at wala da nga fa def 10 at wala atte guñ la ñu war laa atte bëgg la def correctionnel, dañ lay génne force wala sa dossier dañ ciy wax force. Te semaine biñ la ko joxee, dégg nga, semaine boobu doo ko génn. Waaw, te di nga génn, maanaam doo ko génn te atte wuñ la. Waaw, loolu daal xam naa ko ci wàllu kaso.
Sëñ Souhaïbou Mané, tey bëgg naa ñu dugg ci loo xamante ni mooy mbirum garab. Nga ne ma yor naa sunguf soo xamante ni 1000 xob, 1000 xob lañ ko composé, mi ngi ci biir. Sunguf soosu war naa doy waar. Sunguf soosu tamit sunguf lan la?
Waa, xam nga alaaj, léegi jamono ji dafa doon jamono joo xam ne dafa metti, metti na lool. Waajur yi dimbaleetuñ seen i doom, mag yi dimbaleetuñ seen rakk, mbokk yi dimbaleetuñ seen mbokk. Dégg nga, jàmbur yi ak néew ñoo daan dimbale te loolu amatul. Léegi li xew mooy bopp sa bopp. Te ku amul, damay wax ne jamono ji ku góorgóorlu ba am da nga sonn. Te baraa na ñu bëri ñoo xam ne ña nga ci yoon war a am ñu gàllankoor leen. Ndax am na koo tane koo xam ne jàpp na ne lii ngay am nii yaa ko xañ teraangam. Dégg nga wax ji? Kon as gor am rek ko ko jig.
Moo tax ala kulli haalin sunguf bi.
Waaw.
Ñetti garab la. Yu bokkul.
Yu bokkul.
Yoo xam ne bu ci nekk am nañ ci 1000 xob.
Ñetti garab yu bokkul, bu nekk am nga ci 1000 xob.
1000 xob. Dégg nga, 1000 xob yi, bu ci ne 1000 xob yooyu am na baat boo xam ne moom lañ ci bind ci garab yi. Ci xob yi. Buñ ci noppee nag dafay am suukar ci biir. Dégg nga, moom lañ koy kaase. Képp kuñ ko jox ci wàllu wërsëg, bu dee wërsëg nag nga bëgg, maanaam bëgg sa am di gaaw. Dégg nga, bu fekkee commerçant nga, bu fekkee lijjantikat nga, bu fekkee business kat nga. Dégg nga, képp ku mën a doon ci ñooñu. Dégg nga, bu ko laalee dina xam lii lan lay jëriñ. Waaw, ni nga ko gisee nii mu toll nii. Ci tuutiwaay liggéey bee xaw a métti.
Waaw.
Moo tax ba buñ ko liggéey, balaa ñu ko liggéeyaat dafay jafe. Waaye lépp ci jamono comme nit ñi dañ lay tawat, man mënuma lijjanti wala li may lijjanti saa bu ma amee dafay gaaw a dem. Dégg nga, sama liggéey ma ngay yàqu, nangam nangam dugg na fi génn fi. Te it ñu xool ne gis ne jamono ji tamit sobe si dafa bëri ci nit ñi. Dégg nga, alxuraan lañ am di ko liggéeyee di ko jox nit ñi, waaye nit ñi fi bëri gis nañ ne lii yomb ci gàllankoor ci ñoom la, ndax setuñ nañ ko wax te dee.
Waaw, dëgg la.
Bëri na ñu bëri ñoo xam ne ña nga bitim réew, nga leen di jox yenn gàllaaj yi du leen jëriñ. La ko waral mooy sobe su metti si ñu nekk.
Dëgg la.
Dégg nga, tëddee tubaab bi ci lañ fa nekke. Dégg nga, ak ji faatu faatu yi nga xam ne maanaam taluñ dara. Dégg nga, nangu ñu ut jëkkër, nangu ñu ut dara, ci yooyu lañ ne. Yenn nag mënoo cee nekk, yenn yi di ko di nga koy def di ko gis. Comme gis nañ ne loolu nag dafay bëri lu muy dal gars yi, ñu indi universel. Lii universel la ci koo xam ne ku dul jullit mën na koo laal, kuy jullit mën na koo laal. Mën nga koo sangoo ci dus, parce que bitim réew kër yi xat na ne, dégg nga, espace yi yaatuwut. Dégg nga, ba yenn yi du fa xaj pour nga sangoo ko fa. Bu dee lii da nga ko mën a sangoo ci douche te joni joni la. Ku waaw, tey jii kuy sobee mën na koo laal, dégg nga, kuy def na ko sul noonu mën na koo laal. Am bu gaaw daal mu ngi nii daal ci gàttal, waaw.
Am bu gaaw.
Waaw.
Sëñ Souhaïbou Mané, tey am na fu ma bëgg tamit ñu dugg fa andi ci ay leeral, muy bant yi. Bant yi tamit bëgg naa la laaj, dañ koo takk ni mel na ko takk sayu mat.
Waaw, bant yi, xam nga man lépp lu may def rek dama koy leeral, wala lu ma mënul daanaka du ma ci dugg. Ay jamono daana am yoo xam ne daan naa ko liggéey, waaye dama dem ba jamono sama jot mayuma ko. Pour uti ji ko dafay xaw a metti. Moo tax ñu bëri buñ ma ko daan laaj, mujj ma koy gaaral naan leen liggéeyatuma ko carrément. Dama naan daan naa ko liggéey, waaye liggéeyatuma ko ndax jot bi moom ko mayatul. Mu ngi mel ni ay lu mel ni ndoxu siti, dégg nga, wala lu ci mel ni ay hémorroïde, daan naa ko liggéey ci jamono ja may dëkk parcelle. Ku ne xamoon na ma ci ni ma ci daan liggéey, waaye dama dem ba sama jot mayatuma ko. Ma ko doon liggéey. Lii nag ay garab la yoo xam ne lu baax la ci ndoxu siti, wala góor gu néew kattan, wala biir boo xam ne dafay jooy, wala tànk yu ruux, dégg nga, yooyu da koy dindi, loolu ko tax a jóg. Wala ndox boo xam ne dafa néew.
Waaw.
Waaw, koo xam ne dafay am ndox, ndoxam wàññeeku. Dégg nga, lii bant yi buñ la ko joxee, Yàlla ci mbaaxam dana la saafara loolu bu fekkee loolu rek la. Dégg nga, ndax bëri na ñu bëri ñoo xam ne dañoo nekk bitim réew, dañ may jàmbat loolu toujours, naan ma sedd bi bu ñëwee sama ndoxu siti bi dafa may sonal. Dégg nga, ñi naan ma sama ndox bi dafa wàññeeku. Dégg nga, ñi naan ma sama tànk yi mënatuma ko teg ci suuf ndax day tàng. Ñi naan ma sama biir bi fu ma toog day jooy rek, day jooy rek, ba damay déranger wu ci biir nit ñi. Dégg nga, loolu moo ko tax a jóg. Dégg nga, boo gisee ñaari, benn bi 10 bant, 10 galañ la. Benn bi 5 galañ la. Bu dee dañ koy def ci butéel yi, butéel yi 1 litre 50 yi lañ lay jox 5 galañ yi. Bu dee butéelu 10 litres yi lañ lay jox 10 galañ yi. Waaw, juróomi yoon, juróomi ba maam juróomi takk lay doon wala juróom-ñaari takk. Am na ko xam dafa chronique ci moom, yàgg ci moom, juróom-ñaari takk rek bu ñu la ko joxee mu arrêté. Waaw, am na koo xam ne comme da ko jéeg-jéeg gis ko ci moom, muy génn ci moom, dégg nga, wala yi muy jàmb yi ñu wax ni mu koy jàmbat, dégg nga, juróomi takk rek bu ñu la ko joxee mu baax. Waaw.
Ay ca numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu affiché. Sëñ Souhaïbou, audio Cheikh Bara Ndiaye andi na ay coow ci dëkk bi, nan nga ko jàngatee?
Waaw, ala kulli haalin daal, li may faral di wax rek, ay pexe moom saxut. Yàgg naa ko fi wax, naa ko fi waxti ko. Kuy naan di làqatu daal boo mandee feeñ. Gis nga ni ah dama wax sànni, kuy naan di làqatu daal boo mandee feeñ. Dégg nga wax ji? Gis nga Yàlla dafa noppi. Gis nga alaaji, dégg guddi yi ñu toll, gis nga dëggu dafa am solo.
Te am na koo xam ne booy woote ne da ngay ànd ak moom te dëgguwul, da nga weeru. Liñ naan bu ñu yëlboo.
Waaw.
Am ñu bëri borom kaala yu bëri dañu rot ci suuf.
Allahu akbar.
Ndax am na ci ñoo xam ne dañoo jël Ousmane Sonko di ko businessé. Déglu bu baax li ma ne, maanaam di ko businessé mooy gis nañ ne Yàlla dogal na mu nekk ci xolu nit ñi. Nit ñi am nañ ci moom shawq, bëgg nañ ko. Dégg nga, nit ñi ngi koy jubal te loolu mbirum Yàlla la. Ñu gaaw nañ ci profité di ci doxal suñu mbir. Dégg nga, di ci def ay chronique ak yu kenn xamut. Yaa ngi dégg? Lépp loo xam ne nag nit da koy def te dëgguwut, bala yàgg dana weeru. Te Ousmane nit la koo xam ne képp koo xam ne bañ nga am gàcce rek, dugal ci mbiram di ko laal ci lu ñaaw. Xoolal bu baax ñi ko fi jot a ŋaañ ñëpp, xëy nañ bés weeru.
Waaw, surtout loolu.
Te ñun ku ci mel ni Ousmane, mu doon président mu ñàkk doon président lañ ci yemale. Ñun ku ñu xam-xam ne bi ñuy wax ci moom boobu kenn amul fit ci sëriñ si di wax ci moom.
Dëgg la.
Mu ngi seen télé, mu ngi seen kii bi.
Yàgg nga wax ci moom lu garaaw.
Waaw, dama dem ba mujj gi dama cee tàyyi parce que comme jamono ji dafa doon jamono.
Yaa ma njëkk a wax kenn du ko tëj.
Waaw, mu ngoog. Parce que ñun lépp lu ñuy def rek wala lu ñuy wax rek daf fekk Yàlla woon ñu ko. Ñu sañ cee wax, am sañ bu wóor boo xam ne buñ ci waxee mbindeef du ko mën a teggi. Ndax ay yóbbu vaar ak ay xeet yu mel noonu ñun tàyyi nañ ko. Ñun lépp loo gis ñu wax ci rek dañ ci am yaqin bu wóor loo xam ne xëy na dañoo tëdd gis ko wala ñu am lu ñu laal ci doog ñu am lu ñu ci woon ñu wax ko. Dégg nga, ba tax na ñun ci côté boobu lañ ci doxee. Moo tax bi ñu gisee nag parloo am ci ak yenn nit ñi di ci doxee nen ni, moo tax dañoo dem sax ba far suur sax léeg-léeg dañuy tàyyi sax ci nit wax ñu lan nga mën a wax ci réew mi wala leen lu fi xew ñu bañ ci wax, parce que ñun duñ ay chroniqueur. Wàllu chronique bi bañ ci wax, maanaam comme taxaw seetlu ci mbir mu am ñu ne taxaw, maanaam taxaw ci seetlu loo ci li ciy sa xalaat nga wax ci, daan nañ ko def. Waaye comme dañoo xam ne ñun ay sëriñ lañ, loolu du suñu mbir. Lii suñu mbir mooy faj aajo. Nit am soxla, bëgg am wala am njàqare, bëgg lu ko faj, ñu xool ban solution lañ ciy def wala lan la ñu xam loo xam ne xamuñ ko ci woon, ñu dem yokk suñu xam-xam pour luñ ko xam mën ci dimbale nit. Ñun ci tànk boobu lañ taxawoon. Tànk yooyu nag lañ taxawaloon Ousmane, wax ne carrément buñ ko téye réew mi tàkk. Te boobu bañ koy wax amul kenn ku am sañ si ñu taxaw wax ko, te bañ koy wax it ñu ci bëri ci ñoom jàppoon nañ ne dañ ko dugal nungu seen. Dégg nga wax ji? Te boobu it lañ ñu woon xam ne ñu woon ñu carrément ne ñu kii kat buñ nee nañ ko téye pour dugal ko ci kii dana am ay bakkan yu rot. Noonu lañ ko waxee, loolu jàll. Dégg nga? Kon ala kulli alin ki doon sëriñ na yem ci mbiru sëriñam. Bu fekkee ne am na loo xam ne yéene na ko Ousmane, na ko wax te muy dëggu, na ko wax yem ci. Waaye li ma la waxoon rek encore, kuy naan di làqatu, boo mandee da nga feeñ. Ndax am na ci ñu bëri na ju ci moom rek, bëri na ñu bëri ci ñoom ñoo xam ne tey jii buñ toogee seen kër yi dëgguwuñ. Te jamono ji nit ñi dañoo war a yeewu, ku dëggu ku dëggul neex naa xàmme, nit ñi duñu ay dof. Benn waaye du ne di ngal-ngali toog ci télé bi di tarale di toujours mel ni ku amul yitte, mel ni ku amul leen lu mu def. Ni Sénégal nag dañoo doon nit ñoo xam ne dañoo yomb nax. Picc bu tëb nax leen. Daanaka mbirum sëriñ bi fowukaay lañ ko def léegi. Da ngay gis ñoo xam ne ay comédie lañ ko nekkee ci internet bi ak ci kii nu mu tudd, TikTok bi. Gis nga TikTok bi yenn saa yi da nga ciy def sax, maanaam da nga ciy jékki-jékki sax di ci jàngale ba si da nga naan est-ce que jarati na ko, parce que da ngay gis ñoo xam ne daanaka ay comédien lañ. Dañ koy fooyee nit ñi waxee, da ngay xam ne da lay leer na ñii nii ku la tegal kaamil nga waat ne ñi xamuñ lasaraar, parce que buñ ko xamoon tal nañ leneen lu may toog fii di def comédie. Ay di ree ak di xaxataay, ay di daw ak ay sëñ nangam nangam ak dégg nga yu kenn xamut yoo xam ne dem nañ ba wàllu ñaan Yàlla ñi koy def dañ dem ba crédibilité def ci amatul. Dem nañ ba daanaka maanaam buñ nee diw sëriñ la sax nit ñi am na beneen bët buñ lay xoolee. Parce que dawal ko ci sareet yeeg ñi daan toog ci machine yi ñaw yi ak awkatu jàng xasaay, jàngkatu xasaay yi nga xam ne ay awkatu jàng xasaay lañ nekkoon.
Gaaruwaal wala ngay leeral?
Déedéet, damay leeral wax dëgg li am. Am ñoo xam ne ci marché Ocass ci lañ newoon di jaay. Dégg nga, mbir mi doxatul, ñemewuñ coono, jàpp ne xëy na lii lu yomb la loo xam ne ku judd.
Ba ngay gaaruwaale.
Te wàllu ñaan Yàlla dafa bëri danger, ma koy wax, ñaan Yàlla dafa bëri danger, dafa bëri xatam, parce que ku nekk la ñëwal, dëmm dina la ñëwal, jinne ci boppam dina la ñëwal, dégg nga, nit ku setul dana la ñëwal, ku ci ne dana la ñëwal ci ñoom. Tey ji est-ce que yow mën nga koo ràññee? Man léeg-léeg nit ñëw ci man, ma xool, ma yëg ne kii setul, wala ma tëdd jég-jég ñu woon ma ne ma am na suba koo xam ne dina ñëw nii nii la mel, tel tel melo la mel, tel melo la bu naan tëll dama koy xam. Danaa la fexe teg la loo xam ne daanaka du ma la ñaanal, da ngay dem sa yoon, wala ma def loo xam ne boo ma gisee da ngay tiit. Ah, am na ci benn mère boo xam ne mës na ñëw sama kër ànd ak doomam.
Bi ma ko gisee fekk dama ko génn guddi, ñu ne ma am na koo xam ne dina fi ñëw ànd ànd dirank bu mag, ànd ànd ku tuut. Ba ma ko gisee rek dama njort moom rek, dama dóor cuuraay. Bi ma ko jëlee rek, maanaam ba ñu commencé waxaale rek, dafa mel ku jëful ne doom ji nañ dem. Waaye léegi loolu boo ko xamul, ndax war ngaa ñaan? Léegi ñooñu la nit ñi di jox seen xaalis, ñu leen di nax, di leen teg ay programme yu kenn xamut. Bu ko defee nit ñi jàpp ñëpp dugal leen ci benn saako, jàpp ne sëriñ sëpp noonu lañ mel. Man mën naa toog atu Yàlla boo xam ne média yi te terew ma dund. Teewul ña ma doon dundal bërki démb ak bërki démboo Njaay, ñoom laa daan dundal. Bërki démboo Njaay dafa am sama benn waay boo xam ne ndeysaan maa ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla yërëm. Billaahi wal kitaab, dama am loo metti parce que day sama nit, ñu seq teranga ci média yi rek la ma xamee woon. Ba Yàlla boobu mu nekkoon ci situation yu jafe, ba Yàlla boole ko man temps yi maa ngi dëkk Apix fii. Bi ñu Yàlla boole ci mbaaxam, ñu def ci ay ñaan, def ay ñaan suñu diggante ak moom ba Yàlla sutural ko. Mu jékki-jékki am fi yoonu Guinée Conakry. Bu ñu fa demee, Yàlla ubbi ko fa, parce que si affaire mine d'or yi ci la doon yëngu, ay Tasiast Mauritanie bi daan réparer seen machine yi. Mu ne far naa fi ubbi société. Waaye ñu dem ba benn jamono, benn jour mu woo ma, am lu ma doon xool. Ma ne ko man de dama am lu ma gis daal ci yow, ñu sànni la ko. Bu ma doon yow daal, nga teel a jug sa bopp ak am ay sarax yu ma ko waxoon ne ko na ko def. Waaye li ma xamal daal, dafa jékki-jékki ne ma waa baax na, jékki-jékki woowaat ma ne ma man daal xam naa ne daal man daal ndayal naa sama bopp Yàlla daal ci waxam nii la ma ko waxee. Ne ma daal temps yi daal dafa am benn sëñ daara daal boo xam ne daaraam ba fa laay yóbbu ay kii ay yëf chaque weer daal am na lu ma warlu ci daara ja. Ne ma daal foofu daal laay faral di yóbbu sama yëf daal. Yii daal bu ma ko naree yóbbu, bu ma ko naree génne daal, ma jënd ko lu ñee dundee ceeb ak yooyu. Ma ne ah, man ma ne ko fan la xam ne parce que mosuñu seq lu bon. Lu baax rek lañ seq ak teraanga. Wax dëgg Yàlla, lu baax ak teraanga ak jima lu baax rek laa mos a xam sama diggante ak moom. Keroog ci Facebook bi matul semaine laaj teewul tout le temps daan nañ déggante. Yenn saa yi mu yónnee ma message wala mu woo ma téléphone ndeysaan, comme événement yi bu jotee yëkkati teraangam jox ma ak yooyu. Mais daal keroog daal laa gis bu yàgg ci Facebook bi mu nuru ma ak moom daal, ma xool ni ki waa gis ki ko publier, ñoom ñaar ñu bokk sant. Ma woo kooku téléphone gis kii Messenger, ñu baal ma. Bi ma wootee ba sonn jotuma, ma envoyé ko message ne ko nga baal ma, dama gis nga publier kii, ma laaj ndax du diw. Kooku rappelé ma ne ma moom la kañ, ne ma sama mag la. Ma ne ko waa mais nu mu demee nii? Mu ne ma moom de dafa kii woon, man dafa feebaroon. Ma ne ko ah feebar kañ la loolu? Mu ne ma yàggul. Mu ne ma daal dañ ko sànni korte. Sama àdduna yëpp tukki. Ma ne ko ah man de wax dëgg Yàlla, ma ne ko maa ngi waat ci màggu Yàlla, moom de wax dëgg Yàlla sama nit la woon lool. Tey ji buñ ko yeewoon ci biir bàmmeel, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, barke Cheikhul Khadim ak li may wax ni bu amul Yàlla bu ma gisante ak Sëñ Tuubaa yawmal qiyaam. Ma ne ko lu mel nii de waxoon naa ko de, waaye de am na nu mu wax ak man noo xam ne daal te man bëgguma daal man lu jëm ci wàllu client daal ak lu ñu mën a seq, bëgguma di la forcer ci dara wala di la wax dara. Boo ma xooloo daal la ma xooloo ci la yam. Boo gëmee xayrun, boo gëmul xayrun. Waaye daal am na fuñ jaar foo xam ne daal moom xam na, man xam naa, Yàlla bi ñu tiim xam na. Ma ne ko waaye lu mel nii de waxoon naa ko, ne ko gis naa ñu sànni la ko ci foofu. Waaye nag xëy na ak Yàlla moom bu namee dogal ci biir nit kenn mënu ci dara. Dañ naan ku repp ci xare loo ko jiiñ mu xeeb ko. Billaay mu ne ma moom de boo ko gisoon doo ko xàmmee ndax mujj gi daf mujj jeex takk. Waaw, mu ne ma moom daal xam naa ne daal kiimaan la. Ah nga xam ne loolu mayu suñu borom la boo xam ne Yàlla koy may jaam. Dégg nga, kon mbiru ñaan Yàlla lu ñuy jàng la, waaye lu ñu doon la, waaye lu Yàlla dénkal nit la, waaye lu nit di góorgóorlu ba am ko. Waaye du loo xam ne nit da ci tëb rek dugg ci. Moo waral yi Sénégal nag léegi xàmmeetuñ buñ bojj ak buñ soq. Boo waxee ñu ne dafa soxor, ndax am na ci koo xam ne taay wax naa lu jëm ci moom, dégg nga, mu jàpp ne xëy na xam ne li ma koy wax dëgg la, li mu fi nekkee di tontu ak di gaarwaale. Dégg nga, bi ñu gaarwaale laa xam ne li ñuy daal jariñoo tontu. Maanaam li am solo daal mooy nekk ci li nga nekk, ku la gëm baax na, ku la gëmul xëyrun. Waaw, ndax ñun bañ dalee dox du tey. Waaw.
Sëñ bi lu ne ci pot bi.
Ah wax dëgg Yàlla ba dégg Alaaji dégg yaa ngi sulli ay yëf. Lii moom daanaa ci sa war a wax lool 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 lool. Alaaji Medoune, lii faaw nga jël ko. Ndax li may wax rek, lii sunguf la ju zone, dégg nga? Waaw, garabu sump la boo xam ne garabu sump la.
Waaw, reenu sump la.
Sunguf su son maa ngi koy soog gis.
Bu sax ci kaw jànj. Waaw, bëri na yëf yu ñu koy jëndee nag. Bokk na ca meewu nag, bokk na ca parfum, bokk na ca dugub. Dégg nga? Dégg nga, damay bañ a jàll. Bokk na ci xorom.
Waaw.
Dégg nga? Bokk na ci res.
Ab togg la kon.
Waaw de, xaar ma ñëw rek. Bokk na ci res. Yi ci des dama koy bloqué ndax nit ñi moom sëriñ si léegi loo wax ñu copier ko naan nangam maama nangam yor di wax. Képp koo xam ne sa mbir dafa tëju ràpp.
Waaw.
Wala nga umu, wala nga jékki-jékki sa xaalis yàqu, wala koo xam ne dafa toog lu yàgg mënut am jëkkër, bunt bu ne xool na ko mënut a dégg alxayri, bu ko sangoo am ko. Lii ma lim nii, bu ko sangoo am ko. Ni ñu koy sangoo nag, moo xam si siwo nga koy def wala ci leket, doo ko kiyee loxo bale nag lañ koy fete. Bale benn. Boo amee bale seen kër, moom ngay jël nga def siwo, def ci ndox, jël lii comp ci ñeenti comp.
Waaw.
Dégg nga, fete ko bale, sangoo ko nga xool. Lii ku ko sangoo, man duma wax. Foofu laa ci yem.
Sëñ bi, ana la nga daan faje néew kattan? Anam li nga daan defaree néew kattan, góor gu tële?
Waa, néew kattan moom nee naa la toj naa ci Nouadhibou, toj naa ci Nouakchott, dégg nga, toj naa ci bitim réew moom. Kii man sama lépp lu may def, Alaaji dégg, dama jeex lu leer lu wóor, parce que Sénégal lépp looy weex na leer na wóor. Lii képp ku ma ko jox sax dama naan la boo demee essayel, wala boo ko jëlee benn guddi boo ci yëgul dara, soxna si yuuxul ne la tey xanaa da ngaa yokk dara wala daa am loo naan, ñëwal ma delloo la sa xaalis. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Boo ko naanee benn guddi yëgoo ci dara, balaa nga koo naan da ngay lekk ba rek.
Waaw.
Gannaaw timis nga jël ci lu tollu kuddu café def ko ci kaasu wit, mooy kaasu ataaya. Bu la neex nga def ci ndox bu tàng wala ndox bu sedd wala meew bu la ci neex bu tàng. Nga naan ko nga xool. Boo xëyee soxna si gërëmu laa la nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Loolu di leer na.
Loolu laa ci wax.
Ay numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo dana ko jot. Sëñ bi, gis naa la tamit nga jël benn lu mel ne mbuus taxat ko teg ko sa wet.
Waaw, lii nag mooy càppoo coli ci jigéen ñi. Jigéen ñi cadeau laa leen indil.
Waaw.
Lii Alaaji dégg, bépp jigéen boo xam ne yor na jëkkëram, ñu dëkk ci coow guddeeg bëccëg, may ko jàmm, wala wan na ko ginnaaw, wala ci ndoxaan gu metti la jëkkër ji nekkee, wala saa su ne mu ngi ci yeneen jigéen. Dégg nga, jox ko bopp du ko jox, bu ne ko dépense mu yëkkati 500 wala 1000 sànni ko pare ci. Dégg nga, bu xëyee dem liggéey balaa ñëw xaaja guddi, wala mën naa toog 3 fan, bu ñu wax mu ne séminaire laa jëm te nekk ci jigéen ñi. Dégg nga, wala mënoo am jàmm ci sa jëkkër, boo waxee jàmm mu indi ay, jarul coow, jarul wax. Bu ñu déggoo ci kàttanu Yàlla, lii bu la ko joxee dafay ànd ak lem.
Lem lay àndal.
Ànd ak njàppantaan. Ànd ak dayu mbaam. Mbaamu sëf.
Waaw.
Moom ngay jël boo demee ci awse rek, boo ko fa jëndee am njàppantaan, lakk ko ba mu doon dóom, boole ko ci sunguf bii, boole ko lem, bu la neexee def ci butéel. Booy seeg sa jëkkër, fexeel def ci saawara rek nga xool. Foofu laa ci yem.
Dootu la bàyyi de.
Mukk ci àdduna. Fu lay bàyyi? Bu la bàyyee ñëwal kalaame ma, man mi la ko jox. Foofu laa ci yem. Am na yoo xam du jar guddal.
Boy Niang ni mu songee Balla Gaye affronté ko, lamb ji kan nga jàpp ne jamono ji moo gën a taxaw ci côté mystique?
Ah, leen de xam naa ko, Boy Niang daal xale la. Mu ngi doxee foogu xale. Waaye li ma koy conseillé mooy def ndànk te ànd ak tey, ànd ak dal. Xam ne Balla Gaye mi doomi soose la. Li ñu naan màggatum jiine am nay ngalaju. Dégg nga, maanaam combat bi à 70% mu ngi ci loxoom, waaye fraction de seconde bu moytul gàllaaj koy daan. Te gàllaaj yi la ci gën a fës, man ma la ko wax, sarax lay doon.
Sarax.
Waaw.
Balla Gaye tàmbali naa génne sarax fas weex.
Ah, déggoo li ma la wax kañ? Junj doon ah ishaaratu teg fii kañ?
Ñu doon borom xel, bu deful attention daal, lii ma la wax, à 70 % moom moo yor combat bi. Waaye fa muy terminé, buy daanu rek sarax ko koy daan. Te dana def attention. Wa illaa ñu tolloo ci sarax, maanaam lu mu génnee ci sarax mu fexe génne ko. Waaw, loolu daal laa ci wax. Saraxu fas nag lu doy war la. Ma wax la ko tey, mosuma ko wax fii. Fas, rawatina fas bu weex, kuñ ko saraxeloo xëccoo la. Looy xëccoo ba bëgg koo jël. Saraxu fas dana ko gañe. Dégg nga wax ji? Ku bëgg a yëkkatiku ci wàllu place, Saraxu fas da koy def.
Waaw.
Koo xam ne fi nga nekk da ngaa bëgg sut saw askan, saraxu fas da koy def. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Sëñ Souhaïbou, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waa déet, am na loo xam ne mayeguma ko balaa ma tàggu dégg.
Waa Senghor, gis naa la sànq bi émission bi tàmbali nga yor ko tamit.
Mosuma ko fee génne de.
Maa ngi koy soog a gis.
Képp ku bëgg kaaraange gu wóor, kaaraange gu wóor te wér, kaaraange mucc ci dëmm, mucc ci policier, dégg nga, mucc ci seytaane, lii bu ma la ko joxee da nga ci mucc. Loolu gars yi neen carabinieri yi.
Waaw, carabinieri yi.
Ah, ku ci bëgg a mucc, gis nga, dégg lu ci gën a garaaw, gis nga lii.
Waaw.
Noonu la gën a bon.
Noonu mel na.
Kii boo dëkkee sa kër am ak say mbokk ñi nga bokkal nga am ci noonu, li ma la ciy digal mooy dama naan la saa boo xëyee tàllal ko ci bunt bi sa buntu kër, nga wis ci ndox pour mu wàññi dangar bi. Loo ko mooy rek catastrophe la. Kii dégg daaj, bu ma doon dox ba gis jaan, jarul ngay daw. Tekki ko rek sànni ko jaan bi, ca saa si lay wow. Déggoo ma de. Mosoo ko dégg ma wax sama làmmiñ de lii. Waaw kay, foofu laa ci yem. Dégg nga wax ji? Moo kii sorewuñ. Kii moom mu ngi def toj dëkk bi.
Ab téere la.
Mooy ñaari téere tànk yi ma baaxoo di ko wane. Képp ku ne ci place di liggéey am fay noonu ñu sonal, takk ko xool. Wallahi lazim sa noonu du la ñeme. Te bu la sonal ñu dàq ko. Bu fekkee nag daf lay def liggéey moom dañ koy suuli moom. Te foo nekk sa tur dafay yëkkati ci kaw. Dégg nga? Lii sunguf la boo xam ne képp ku toog ci place di jaay, wala nga moo xam da ngay jaay portable, moo xam da ngay jaay marchandise, lépp looy jaay ci marchandise, bu ma la ko joxee ngay comp sa baaraam bi, baaraamu jaaro.
Waaw, jaaro bi mooy bii.
Ngay jàpp laal ko ñeenti yoon fii, boo xëyee suba coy.
Waaw.
Nga dem toog nga xool sunguf bii. Këyit moom, képp koo xam ne da ngaa am problème mu këyit bitim réew, moo xam permis la wala këyitu séjour, dégg nga, wala ngay ut nationalité, sunguf si, suuf si.
Waaw.
Suuf si, suuf si, ndax lii suuf Sénégal la.
Suuf si de maa ngi koy soog.
Xoolal, xool baax mbir lii, ndax suuf Sénégal la.
Maa ngi koy soog gisee.
Ah, suuf si bu ma la ko joxee boole ko cangaay gi ma lay jox, moo xam permis la, dégg nga, moo xam concours booy def ci bitim réew, moo xam da nga bëgg séjour, moo xam nationalité nga dugal ko bëgg mu génn, giñ naa ci Sëñ Tuubaa bu ma la joxee lii force nga am ko.
Leer na.
Xanaa loolu leer na.
Leer na.
Waaw.
Leer na. Ayca kon dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Souhaïbou Mané waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam. Ñu ñëwoon tey ci këram doon seq ak moom jotaay, bokk na ci actualité yi fi jot a ruus. Gis ngeen mbirum Cheikh Bara Ndiaye bi, analyse bi mu ci analyser, waaye digganteem ak sëriñ si tamit wax na ci ay wax yu leer. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ci suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.